Asalaamualeykum. Togg Yaa Issa moo ñëwaat tey, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkale ci koor gi. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey jii nag ma indil leen poulet grillé boo xam ne dafay ànd ak mashed potato. Poulet grillé bu am mashed potato. Waaw, poulet bi nag dina ànd ak crudité yi ma fixé nii. Crudité yi ñooy dem ci mashed potato bi, muy carotte bi ak petit pois bi, ñoom ñooy dem ci mashed potato bi. Que olive bi mooy dem ci sauce bi, poivron vert, jaune, rouge moom mooy dem ci décoration bi. Waaw, lële soble la, soble boo xam ne dama ko haché ba mu sew. Boppu poivron yi desoon moom laa haché noonu, boole ko ak tuuti kaani bu verte, dafa neex ci sauce nga boole ko si. Lële jinjeer la, jinjeer baa ngoogu ak xorom. Waaw, lii mayonnaise bi la, mayonnaise baa ngi noonu, moom mooy dem ci mashed potato bi tamit, ak nen bu ñu baxal, damay ñëw baxal ko après. Après dina am pomme de terre, tomate fraîche bi moom tamit ci décoration bi lay jëm, crudité yi. Dina am salade, dina am nokkas bi nga xam ne mooy nokkas bi, benn nokkas bu jaar yoon lay def, laaj, oignon, poivron vert, jaune, rouge, kaani sofia, persil chinois ak nana ak jinjeer, ñoom lay boole dëbb ko ak poobar, dëbb ko ba mu mokk. Lii ma mariner ci, lii ma togg ci sauce bi, lii ma sàkk ci tuuti pour bu may lakk yàpp yi. Waaw, ndawal li nag mi ngi nii. Tey moom ganaar gi dama ñëw rek désossé ko, dindi yax yi, teg ko nele, tàllal ko ba mu tàlleeku ñaret. Mi ngi nii, nii laa ko def, tàlli ko ba mu tàlli ñaret, nga xam ne damay ñëw tàllal ko ci grillage bi, mariner ko ba mu saf, tàllal ko fa, lakk ko ba mu ñor xom, toggal ko sauce olive am bu neex, macha Allah, daal di defar mashed potato bi. Léegi nag dañuy commencer mariner. Damay dem dëbb nokkas bi, ñu daal di def marinade bi, togg sauce bi. Grillade bi moom dama koy denc ba ngoon, ba heure dog di waaj jot, ma soog ko lakk. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi ñu mariner ganaar gi. Ku mu neex tam nga teg noonu sa ganaar, mais daal nii moom xam naa ne moom boo leen ko defee nii ba lakk ko moom, macha Allah, parce que dafay tàlleeku bu baax te day gaaw a ñor, te day ñor xom, du soxla muusal, du soxla dara. Léegi dëbb naa nokkas bi ba pare. Nokkas bi waxoon naa leen ko, poivron vert, jaune, rouge, oignon, ginger, laaj bu doy, naana ak persil chinois. Waaw, yooyu laa def nii ak poobar, moom laa def nii, dëbb leen yépp. Dama def nokkas bi yépp benn yoon teg, ak aromage yi, tuuti aromage yi. Waaw, aromage bi moom dama ko siy soog a def nii. Waaw, bu koy mariner danga ciy sànni tuuti aromage. Waaw, di ci def benn kuddu moutarde. Moutarde bi sànq dama ko fàtte génne, benn kuddu moutarde, daal di si def vinaigre, kii kon poivre baa ngoog. Xam naa dinañ ne meer bi moo bëgg vinaigre, daal di ci def vinaigre, tuuti vinaigre rek. Waaw, daal di ko mariner ba mu baax. Laaj bi nag na doy, mariner ko nii ba mu saf. Tey nag moom kooru njóobeen yi dafa xaw saf tuuti, koor gi tey dafa jàpp njóobeen yi. Nag kaani sofia am na ci aussi. Léegi dama koy def nii, def ko ci, jël kubéeram, tëj ko ba ngoon, ba heure lakk jot, ma daal di teg sama grillage, tàllal ko ci sama filet de poulet yi. Ay filet de poulet la, daal di ko ci tàllal, lakk ko ba mu dooree, ba mu ñor xom. Ma defar sama salade, defar sama soosu soble, defar sama mashed potato, Ñu daal di am ndogu bu neex. Comme fan yi moom ceeb bi mi ngi commencé sonnal nit ñi xat, danga koy defar ba mu neex, mais daal day des. Waaw, waaw, ma sànni ci tuuti xorom. Danga koy defar ba mu neex, mais ceeb bi commencé na sonnal laate. Waaw, léegi baax na. Waaw, tey nag dama leen indil benn sauce boo xam ne au lieu ngay rosi dëwlin, ndox ngay def, ndox ngay def tuuti ndox, daal di jël soble si def si. Sauce méchoui lañ koy wax, sauce bu neex la, ndox ngay def. Boo ko gisee bu kiyee sax dangay gis day xeeñ lu neex. Dëwlin bi après dina ñëw, mais pour commencer ndox ngay def, wàññi sa gaz. Sauce méchoui lañ koy wax. Sànni ci tuuti xorom. Daal di wàññi gaz bi ba mu sës, daal di ko tëj. Waaw, léegi ndox bi ngay jël, jël soble si sotti si. Ku ko def nag rek na ma wax, bu baxee xet bu neex lay am, boo xam ne xet bu neex lay am, macha Allah. Man par tabaski nii laay toggee sama sauce. Tabaski nii laay toggee sama sauce méchoui yi may defar, méchoui kàddir yeeg yooyu, nii laa koy toggee. Léegi ma def ci nokkas bi ma leen waxoon, daal di jaxase. Daal di ci def moutarde, daal di def poobar, daal di def vinaigre, daal di def genn wàllu verre dëwlin. Dëwlin baa ngi soog a ñëw. Ngay def ndox yëpp teg, bàyyi mu bax ba soble bi di waaj lax, nga def si yii yëpp nag, yi saf say saf safal say bagage yu sew sewaan yëpp nga sànni ci biir. Daal di ci sànni tuuti arôme, wàññi gaz bi. Tey nag sama laurier bi dafa jeex, metti na ma. Mais ngeen sànni ci laurier, benn xobu laurier. Dama jeexal laurier te commencé naa ko ba pare. Waaw, dama koy tëj tuuti, wàññi gaz bi, bàyyi ko nag sauce bi jël yoonam. Waaw, léegi sauce bi pare na, gis ngeen ko de. Gis nga ndox de laa ko rosé ci ndox, te gis nga mi ngi nekk sauce bu neex. Bu boo ko doon togg nag tabaski, damay def sama sept épices, def sama thym, def sama cumin, def sama laurier, yooyu yëpp dama ko si daan def, defar ko ba bu baxee rek beneen affaire la. Booy boo koy baxalit nga dagg ci sa daggat ci ay rondelu kaani sofia, su baxee beneen affaire lay nekk. Waaw, lii mooy sauce olive pare na. Lii mooy sauce barbecue, mu ànd ak yàpp wi, mu nekk benn sauce bu ndaw bu nooy. Am na yàpp xar dafa duuf, moo tax nii lañ koy toggee. Léegi sauce bi pare na, damay xaar tuuti dëwlin ci génn rek ma fay. Waaw, gis nga léegi sama sauce pare na te mi ngi neex ba bëgg a dee, macha Allah. Nii rek lañ koy defee. Bu la neexee nga def say thym, say sept épices. Ndoxu olive bi sax dama ko daan ñulugee, mais tey xam nga kooru njóobeen la, tey dañu xaw loof tuuti, ma fàtte ndox bi, mais neex na macha Allah. Waaw, ndox daal ngay jiital, def sa soble ak.
Ak sa nokkas, tëj ko ràpp ba soble si commencé lax, nga soog a jël sa marinade yépp sotti ci biir, tëj ko ràpp, mu toggal la ko ba mu neex, mu nekk sauce barbecue. Léegi taggat naa sama soble ba pare, damay def tuuti crudité. Loolu petit pois bi ak kii bi ci macédoine bi lay dem. Petit pois bi ak macédoine bi ci mashed potato bi lay dem. Léegi damay ñëw nag daal di baxal pomme de terre bi ak nen yi, daal di ko préparer defar. Waaw, léegi mashed potato bi lay defar. Baxal naa sama pomme de terre ba pare, daggat naa soble bu sew bi ma siy def. Soble bu sew ruuj ngay jël, haché ko ba mu sew ruuj. Suñu paree dañ koy def benn marinade bu ndaw boo xam ne day am vinaigre rek lay am ak xorom ak poobar, mais du bari vinaigre, toq vinaigre rek. Waaw, daggat naa sama nen yi, nen bu ñu baxal nga daggat ko yépp, daggat yu sew en dés. Mayonnaise baa ngi noonu, macédoine baa ngi noonu. Waaw, ñu commencé ko kon. Léegi damay toj kii bi, pomme de terre bi. Waaw, toj bi nag soxlawul muy mokk mokk yu kii yooyu, dangay toj ba mu am ay donj yu sew rek, baax na. Boo amul kii bi tamit, boo amee sa kuddu rek nga def ko nii. Waaw, léegi kii bi lañuy mariner, soble bu sew bi lii, waaw, lu tolloog tuuti vinaigre. Waaw, baax na. Après nga def ci xorom, sel, un peu de vinaigre, oignon haché avec un peu de vinaigre et un peu de poivre. On va préparer le mashed potato, pomme de terre, mashed potato. Ok, un peu de sel, tu fais le mélange comme ça. Poivre, sel, oignon. Donc, je vais écraser encore. May écraser waat pomme de terre bi, écraser pomme de terre bi. J'écrase. Après je vais faire le mélange. Gis nga ko de, maa ngi ko bëgg a yeggalee français nag. Léegi dama siy def soble bi. Soble bi laay njëkk def. Waaw, soble bi, baal leen ma def bruit bi. Waaw, soble bi laay njëkk def, ma mélangé ko. Def ko ni, mélangé ko ba mu mélangé, ma daal di jël sama mayonnaise def si. Togg bu neex la ak a neex si koor. Nooy na te dalay jox appétit te riche na. Ñu koy defee mayonnaise bi nag, man bu safee daf may neex, mayonnaise bu saf. Waaw, léegi nga def petit pois, macédoine. Riche na, rafet na, présentable na, neex na. Léegi ma daal di ci def nen bi.
Xale yépp ko bëgg. Xale boo ko tegal boole ko tegal ko. Boo demee Gàmbi, ñoom buñ koy def sax duñ ko kii, duñ ko booleeg mburu. Lii mooy day mel ni lii mooy mburu bi, ndax dañuy teg seen benn cuisse bu ñu seen xew yi, benn cuisse bu ñu jël rôti ko, daal di jël lii teg ko ci wet bi rek. Mais beneen affaire la, macha Allah. Léegi mashed potato bi pare na, mu ngi ni pare na, pare na, ma ngoog. Léegi ma dem lakk sama lakk ganaar yi mu jeex. Waaw, léegi kii naa, maa ngi dem nag dem wàjj ji filet de poulet yi. Moom laa war a dem wàjj ji nii ci fourneau bi. Waaw, léegi gis nga maa ngi lakk ci nokkos bi ma defaroon laa jël ak tuuti dëwlin rek ak tuuti xorom, ma di ko si raay nii di ko lakk ak laaj bu doy. Mooy ko marine la ma leen wanoon rek sànq, nokkos ba moon na laaj bu doy, poivron vert, jaune, rouge, oignon. Ok, ma koy tëjaat nii ba ci kanam, kepp ko, jël kubéer teg ci kawam, bàyyi ko ba mu gën a doore. Nii laa koy teg di ko lakk nànk-nànk. Waaw, léegi nii rek lay def, di ko topp nii. Waaye def naa nag léegi moom ma ko ci bàyyiwaat tuuti rek, sa ñeek mën na gën a doore bi. Waaw, léegi lii damay def benn sauce bi dama defoon sauce vinaigre mooy comme bi ma leen wanoon foofu rek keroog, filmé loon naa leen marinade bi am lem, am vinaigre, xorom, tuuti aromage yi moo nekk noonu. Waaw, léegi nii rek laa koy def, ça y est, c'est bon. Te ma teg ko ci côté bi noonu tuuti rek. Soble la, tomate doom, tomate fraîche, poivron vert, jaune, rouge, oignon avec sauce vinaigrette. Waaw, léegi nag plat bi pare na, ma koy yekkal njaayeen yépp. Képp kuy njaayeen rek yekkal naa la plat bi. Ne xam naa ne koor gi tey sonn ngeen trop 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 trop, tey dafa xaw tàng. Waaw, gis nga ganaar gi lakk naa ko ba mu dooree, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, mashed potato baa ngi noonu, tegal naa leen ko ci côté bi. Ah, ku dog doo am looy wax, kooku boo leen boolee moom beneen affaire la. Waaw, defal leen tuuti crudité ci côté bi, ah, defal leen tuuti sauce olive, bàyyiwuma dara, mu ngi noonu, macha Allah, macha Allah. Tey moom xanaa di leen ko yekkal yéen ñëpp, di ko jox waa diaspora bi, di ko jox waa Afrique, Afrique yëpp maa ngi leen koy jox. Waaw, di ko jox waa suñu région yi fii Sénégal, bàyyiwuma benn région. Waaw, région yëpp maa ngi leen koy yekkal. Waaw, kontaan lool sama abonné yi, naan leen jërëjëf, ñu xaar beneen togg rek. Bi moom togg leen ko ci weeru koor wi, neex na, oyof na, waaw, te jafewul trop.